Siyaare ñuy bokkal plateau bi, ñu suñu nawle yi ñoo xam ne itam ñu bàyyi xel lañ ci liggéey bi ñu nekk, ndax ñoom li ñu nekk ni kat wax Yàlla ñun lañ ko defal, ndax ñun la war wax dëgg Yàlla. Kon bu ñuy taxawu diine di gidde ñi nga xam ne itam xamuñ ci diine dara, kon ñu leen sant di ñaanal tawfiq ak taysir. Bismillah.
Jërëjëf. Mu ngoog, donc loolu mooy nuyoo bi. Defe naa mën nañu tàmbali nag ci question yi.
Waaw.
Surtout question yi nga xamante ni mooy jëriñ téléspectateurs yi, parce que bëgg naa sëñ Ahmalaat buy wax, ku ci am big ak feuille jëlal.
Jëlal, waaw.
Nga bind.
Nga bind.
Li may wax xam naa ko.
Bu baax a baax.
Waaw.
Sëñ Axma, nu ngi am mbégte bu baax a baax. Sëñ Axma, dañu nekk ci réew mi te borom bi subhaanahu wa taala, Yàlla ci boppam moo nu waxoon ni ud'uuni astajib lakum, ñaan leen ma, ma may leen. Alaaj Paap, loolu sunu borom moo nu ko wax. Ñaan leen ma, ma may leen.
Ma may leen.
Te yonent bi wax ni jullit amul benn ngànnaay lu dul ñaan. Ñaan mooy ngànnaayal jullit. Addu'aau silaaxul muminina. Ñaan mooy ngànnaayal jullit. Loolu la yonent bi wax. Ba noppi Yàlla sunu borom ci boppam bi di jaam ñi moom leen ne ñaan leen ma, man Yàlla ma may leen. Kon laaj Paap, ñaan day farata. Waaw, ñaan sunu borom day farata. Am na ñu mën a ñaan, am na ñu mënul ñaan. Waaye bu la Yàlla xéewalee ba nga dajee ku mën a ñaan, loolu sant sunu borom la.
Mooy ñi Yàllay rus.
Mi ngi noonu. Kon sëñ Axma, wax ju njëkk ji ñu lay laaj, ndax bari na koo xam ni mi ngi dem nii rek, fekk am na lu tardel ay mbiram, fekk cat moo bari ci moom. Sëñ Axma, ndax doomu aadama nit war nay muslu ci cat, nit war nay aar yaramam moom doomu aadama, wala doomu aadama? Beneen question bi sëñ Axma, ndax nit war na jékki-jékki rek jëfandikoo ismulaayil azam te mooy turu Yàlla, jël benn tur rek ne xaaral ma wirdu ko, te doo xam lu mu lay dikkal. Yenn sa ay nit, alaaj sëñ Axma, toll ci digg ndëndëm, li ko yaakaar bari, ñu jékki-jékki rek ñu ni kooku faatu na, wala kooku am nay gàllankoor. Te dégg naa Serigne Cheikh ni gudd fan dañu koy négocier. Mooy cat. Yonent bi nee na al aynu xaq wa lisaanu xaq. Bët am na waaye làmmiñ am na. Ndax mën nga ñu jox ay tegtal yu foo dimbalee doomu aadama yi fu ñu war a mën a musloo ba mën a mucc ci bët ak làmmiñ ak i njibar? Sëñ Axma.
Jërëjëf sëñ Pape. Loolu nag bala ñu ci wax dara, fi ñuy njëkki mooy ndax am na wala amul ba pare, ndax bari ñoo xam ne gëmuñu ko nag, wala fi ñu koy gëmee day fekk ni am na lu xew ba pare ñu doog koo gëm. Surtout seen dëkk bi nag moom moo ci raw moom, muy Dakar. Léegi nag fi mu ci njëkkee mooy dañuy jël ki nga xam ne moo gën ñëpp, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Sëñ Pape, li nga wax ni lépp dal na Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, li nga wax lépp dal na Yonent bi. Bu dee ak njabar dal na ko, bu dee ak kañaan dal na ko, bu dee tax sin gi nga xam ne si maanaam dafa wàcc ci moom itam te ñëpp war ko roy ci moom dal na ko. Dafa am benn famille bu ñuy wax soxayru. Famille boobu noonu ñoom ñoo jëloon yonent bi doon ko jabar sallallahu alayhi wa sallam. Li may wax ne dama jublu maanaam ngir nit ñi xam ni ak njabar jombul kenn. Waaw, loolu la jublu, ndax bala ngaa wax dara ci sa bopp foog nga jël ci xam ne moo gën ñëpp ba pare, ba ñu xam ni maanaam képp koo xam ne si rek yaa ngi bàyyi xel ci àddina war nga fay yàgg wala war nga fay tekki dara, war ngaa bàyyi xel xeeti mel noonu. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam fay boobu bu ñu ko jabaree, li ci doy waar mooy génn góor gi ñu demoon du ko njabar, ndax foofu am na tegtal yu fa nekk, ndax góor gi bu ñëwee ci moom wax ko ni ñu bëggee, ni nga xam ne nu ñu bëggee maanaam yonent bi mel ko daal ci wàllum yàqule. Ndax yonent boo xoolee dañ ko xeexe nu nekk. Waaw, booba jamono boo xeexe nañ ko nu nekk, maanaam mënuñoo fexe ba liñ bëgg ñu am ko, ñu ne léegi kon njabar moo ci des. Ñu demee ci
Ñu ni daal ñu ni nañ ko njibar yàq ko.
Waaw, moo ci des. Waaw, góor gu mën a njabar nag la. Bañ demee ci góor gi, li mu def dafa fas juróomi fas la fas ci kaw. Daal di bàyyi benn diggante fas juróom benn fas. Moo tax fas lu doy waar la.
Dafa fas juróomi fas bàyyi benn diggante.
ci kaw, Fasaa juróom benn fas ci suuf. Lu doy waar laa lay wax. Lii nag dañ ciy jàngee takk ay takk, mooy mbirum takk ay bis ak ay xeetu adat. Dafa am solo ci àddina. Waaye Yàlla ko xarañ la. Bi ñu ko defee yonent bi ci saa si jox ko famille boobu noonu, yonent daa koy sànni ci benn teen. Bañ ko fa sànnee juróom benn weer, yonent bi tëdd na sallallahu alayhi wasallam. Juróom benn weer Yoo xam ne lépp maanaam li ko dal lépp ak njabar la.
mu tëdd feebar.
Waaye léegi ana Yàlla boobu?
Suñu borom.
Te Yàllaa ko yónni, te lu Yàlla bind moom.
Waaw, waaye Waaye li mu julu mooy ak maanaam ak jàngale julu rek, jàngale.
te njibar nañ ko mu jàpp.
Xam ne àddina lu ne am na fi rek. Yàlla yonent bi lépp lu ñu ko def rek xam ne ab maanaam jàngale la ci képp koo xam ne ab jullit nga. Li ci deewaat mooy juróom benn weer yooyu ba mu matee, Yàlla yónni Jibril alayhi salaam. Ba mu ñëwee ci moom ne ko lii daal de sa borom nee na ak njabar la. Daal di wàcc xolooso bi falaxi ak xolooso bi naasi. Waaye li ci doy waar mooy xoolal takk yi ma la waxoon day ñëwaat foofu. Xolooso bi rabil falaxi juróomi aaya rek fa nekk.
Juróomi aaya.
Waaw. Juróomi aaya rek fa nekk. Ah. Juróomi aaya yooyu nga xam ne maanaam moo fa nekk. Juróomi fas-fas yooyu newoon ca kaw. Aaya bu ñu ci jàng rek, benn fas fecce ko. Waaw. Aaya bu ñu jàng ci xolooso rabil falaxi rek, benn fas fecce ko. Ba léegi nag ba mu defee diggante boobu bàyyiwaat ci suuf defaat fa juróom benn fas-fas yooyu noonu tam boo xoolee xolooso bi rabil naasi juróom benn aaya la.
Juróom benn aaya la.
Léegi boo boolee aaya yëpp day nekk 10 aaya Ak benn.
ak benn.
Moom itam maanaam aaya bu ñu ci jàng rek benn fecce ko, maanaam ba maanaam juróom benn aaya yëpp deñ. Loolu mu musal yonent bi
maanaam ci njabar bi ñu ko njabaroon.
Waaw. Kon koo xam ne tey ji yow ki tax ñu bind la def nañ ko loolu, boo ko gëmul kon yow xam nga li ngay wax. Waaw. Fii nag day dëkk boo xam ne dafa am réalité yenn yu bokkut ak sax li may laaj nii, ndax njabar sax man xeeb naa ko. Léegi toll nañ foo xam ne sax li ñuy def moo raw njabar, ndax àddina dafa dox. Àddina dafa dox. Si gis nga bu njëkk nit daana def ay ñaan di def ay weer ci xala wala yu mel noonu. Léegi nga gis léegi nit 3 fan la koy def wala boog timis ak gée génn. Même liggéey yu njëkk yi nga xam ne dañ daan toog 15 fan mu doog a jàpp wala 11 fan mu jàpp, léegi day jàpp ci benn fan. Wala mu jàpp maanaam ci 2 fan. Kon maanaam li nga ma laaj noonu, pour am naag amut, loolu képp kuy julli rek war nga ko mën a gëm. Ndax lu daal yonent bi kon moom kenn waxatul yow nga xam ne daanaka yow tekkiwoo dara, daanaka yow bu ñu la bindee maanaam moom moo tax. Léegi nag bu dee ci wàllum tur Yàlla nga wax foofu nag, xam naa ni dina xorom lool ma wax ci, ndax dangay bañ yàqal ñenn ñi.
Ah déedéet, parce que da ngay toog ba mu yàgg nga seetaan déglu télé mbaa nga déglu rajo, am ko ni jëfandikoo tur Yàlla bi, kenn jëfandikoo ko am lu ko ca dal, ndax nit mën naa jékki-jékki rek jëfandikoo tur Yàlla te amuloo ci ndigal.
Déedéet, tur Yàlla dafa am fi wàlla ñaari tur la, ismul aam ak ismul xaas. Ismul xaas moom mooy loo xam ni amul kenn ku ko mën a jël te nit joxuloo ko.
Mooy ismul xaas.
Waaw, fokk koo xam ne am na cër ci suñu borom, moo xam maanaam Yàlla wax yu ko ko wala ilaa am kilifa goo xam ne si liggéeyal na ko ba mu am ko mu jox la ko, waaye nit mënu koo jël di ko def tànk joxuñu ko nit. Tur Yàlla yi nag buñ ci ñëwee naa la ci indil tur yi nga xam ne moom mbooleem maanaam borom xam-xam yëpp dëppoon nañ ñi jamono bi ñu toll nii maanaam ak jamono yu njëkk yëpp maanaam mooy tur yi nga xam ne mooy sangu tur yi. Waaw, ci wàllum tasawuf laa wax nag. Waaw, léegi nag xam nga loolu nu mel, dafa mel ni ci feebar rek ñu ko léegi demal hôpital nga jënd garab naan ko. Am na garab boo xam ne tey maanaam ba dem hôpital tey ba demoon ci pharmacie du ko jënd, boo am ordonnance du ñu ko jaay. Wala?
Dëgg dëgg.
Waaw, am na garab yoo xam ne ba demoon ci kii du ko jënd, boo amul ordonnance duñu la ko jaay.
Duñu la ko jaay.
Pour Yàlla yi noonu la mel. Ba ci topp mooy xam nga secret mooy sacra. Man ooma secret bu ma jox kenn. Loolu moom booba ñu ko commencé ko léegi balaa émission ba sori, waaw, ñu xam ko. Secret bu ñu joxe amul. Waaw, secret bu ñu joxee musul am ci àdduna, te ba àdduna tukki du amee ni ñu koy joxee. Am na nag ci wàllu mbirum biir, yéen xam ngeen jàng ngeen baax, xam nga yow li nga xam xëyoo rek ñu ne la xam nga nangam, da nga koo ñafee topp ay kilifa di def lu ne, di bind di def lu nekk.
Dëgg la.
Da nga gis sa ko xam ne day dem ci àll nawet fa lu mat 13 nawet jox la benn secret.
Ñu pour am ca benn secret rek.
Loolu yow na ngay toogee ci ab tel rek daal ni secret nangam ko def am nangam. Loolu sëñ bi di yëmbul noonu, xam nga lu mel. Ki jàng opéré bay opéré nit. Muy xar bopp doomu aadama di ko tëjaat, mu toog ci télé daal ni waaw, ku sa bopp di metti rek, bu fekk côté bi lay méttee da ngay wut ciseau ak kii nga xar ko def nanga def nangam, bu ko defee koo ko def loo ku ne rey la nga ko nit.
Moom kay faatu na fa laaw.
Bari na ñooy gis ñu yor kurus ci mbedd yi di dox di tañaañal di dem, dara woon ko lu dégg ñu naan ku jël secret na nga def ko def ko, bu ñu ko defee rek ci saasi rek daal di commencé gént di naaw.
Mais ja bari na ñoo xam dañ lay xool nii te xamuñu lu ñuy xool sax.
dañuy naaw sax di gént.
Waaw. Ak yu mu warul def.
Xam nga doomu Waaw, xam nga doomu aadama yi, misaal bi, xam nga doomu aadama yi lan lañ?
Déedéet.
Ñi ay siwo lañ, ñi ay barigo, ñi ay kaasu wit, ñi ay paan. Loolu Yàlla ko def, fekk kenn fekk ko ci.
Xam nga nu mel gàtt ak njool, xam nga gàtt ak njool mënu maa ñaanal tey yow ba nga njool parce que mën naa ko. Mën naa la ñaanal ba nga gàtt. Léegi nag loolu nag Seexul murabbi bi da koy xam. Waaw, maanaam gis nga hôpital da nga fay dem, ñëpp yor ay jàngoro, mais ki nga xam ne mooy faj day xam kenn ku ne lu dal.
Dëgg la.
Kenn ku ne mu bindal la ordonnance. Waaye du jël benn ordonnance rek ni ñëpp seen bopp métti rek mu leen ji ñëpp jël leen garab nangam.
Parce que li ngay tontu nii am na ñu déggul laaj bi, du lu waay dégg rek def.
Déedéet, bari na ñoo fi dégg ñu taayañal ci àll
Wér di yeeg sarax yeeg ñaan yi du lu waay dégg rek def.
Déedéet.
Loo dégg ci internet wala loo dégg ci télé bul def.
Déedéet.
Ah.
Day demul noonu de.
Ku nekk ak bosam.
Ku ne ak sa bos.
Mais nu muy demee noonu?
Ni muy demee mooy foog nga xam nit ñi xam nañ ko, ñuy wax nii xam nañ li wax bu baax, ñoom jàng nañ, xam nañ bu baax ni secret xam nga sàkkara sëñ bi.
Waaw.
Wala xamoo sàkkara?
Sàkkare ban bii ci bëñ yi wala?
Déedéet, sàkkara mooy awra.
Ah waaw, xam naa.
Secret mooy sàkkara. Musaa gis kenn kuy génnee awraan ci mbedd?
Te ànd ak sagoom, déedéet.
Mosoo ko gis?
Déedéet.
Déedéet.
Noonu la mel. Bari na ñoo gis mu mel ci mbedd yi, xale yi ndaw ñu yor ay kurus. Maanaam sax maam joxatuñ sax maam seen ci ay cër sax seen waajur. Xam nga ko waral? Jël secret bi ñu war a jël. Léegi ñoom guddi gi dañuy naaw. Parce que fekkee ni da ngaa jël secret boo xam ne maanaam dafa jàpp adat boo xam ne dafa laal jinne, dalay won ay mbir yoo xam ne da ngay naaw di bu ko defee ñu la yaa ngi aras ak yaa ngi naaw, nga jàpp ne yow yaa gën sa waajur. Lépp luy tàq nit ak waajuram baaxul. Waaw, lépp luy tàq nit ak waajuram, bari na fi gone yoo xam ne si lijjanti seen waajur sax daanaka mën naa yem. Da jàpp nañ maanaam ñoom ñoo gën seen Te dara wala ko lu mooy jël secret boo xam ne dañ ko dégg rek jël ko.
Ñoo gën seen i waajur.
Yaa ngi wax lu important nii.
Te fii seen nga fii ndaw ñu bari loolu mooy da ngay gis ni sax da nga koy yërëm.
Lu ñu dégg def.
Seen nga nit bu maanaam bu ak service gi génne ci yow ak nit a génne ci yow doomatoo dara. Te loolu pour nga am ko foog nga dal, te lépp lu dugg itam na fekk ne na nga ko xam. Tur yàlla li muy yàq ëpp li muy defar. Ismul am ñëpp ko bokk mooy Allah, mooy laa ilaaha illallaah.
Istighfar.
Waaw, istighfar, Salaatu nabi yëpp mën ñëpp ko bokk.
Salaatu ala nabi.
Loolu nag soo koy misaal, secret ndox la tudd. Secret ndox, ndox ñëpp koy naan. Wala ndox ñëpp koy naan de.
Ku bëgg a dund naan ko de.
Ñëpp koy naan, mais lekk du ñëppay lekk lekk yëpp.
Dëgg la.
Tur yàlla yi noonu. Am lekk goo xam ne boo ko lekkoon tey jii léegi nga am ay picc wala yaa sax boo yeexee ñu yóbbu la léegi hôpital.
Da nga ko allergie.
Te ma mën naa ko lekk man.
Dëgg la.
Nañ bàyyi caaxaan yi te bàyyi li ñuy wax ci télé yii. Tur yàlla kenn du ko caaxaane, kenn du ko foowee. Yombul, secret yombul. Da am na fi kilifa yoo gis fi ñoo xam ne tey jii da nga naan dégg ñu ne xam nga am na ko ñuy wax sëñ Mor Mbay Cissé men mu bari xam-xam ma ne woon Njaaréem.
Njaaréem, waaw.
Faati yoon yekkaatu bax de kullu ayal kese kese dong kese dong la daan jox doomu aadama. Kese aajo bu mën am mën koy faje. Xam nga lu waral ijaaba lay am. Ñaan du ay secret. Ma du nekkul yi ñu yaakaar nii, yi ñu yaakaar mooy loo xam ne ci mbedd bi fa defee ko fa. Loolu du ñaan. Ñaan ñi ko mën a ko su néew pour ñu jox la secret basmala dong. Da nga daj lu nekk di nga ko daj. Man fu ne dem naa fa. Fu ne ndar rek def naa 11 at ndar genn ndar rek. Fuuta noonu am naa fa ay samay maam yëpp fa lañ dëkk. Te man ma saw dara man mi nga xam ne mooy sama maam ba bokkaat ci kër sëñ Baara mi nga xam ne mu Sëñ Tuubaa. Fenn fu ne ci def naa fa lu nekk. Sëñ Cheikh Bara Lara def naa 13 at, xuma foofu 14 at. Moom moo ma yar.
Macha Allah.
Waaw, mas na ma maanaam am na fu ñu yóbboon doon ñu ci tarbiya, bay nañ fa. At moo xam ne ba ma summee kilotu jiin bi ma soloon. Du woon kilo sax, maanaam ab jiin la woon. Waaye comme da nga ko sol atub yàlla, mu mujj dagg fii dagg fii, ma far ko dagg def ko kilo.
Est-ce que
Ba ma ko summee ci at moom teg ko nii dafa taxaw jiin bi ngir dafa karadaan. Xam naa karadaan na ñu bari duñ ko xam.
Kara daan mooy lan?
Muy lu tilim ba nga xam ne day mel ni dafa mel ni dafa am gom.
Mel ni lu ñu gome.
Daakaane, waaw.
Allahu akbar.
Ngir sàkku xam-xam.
Waaw, te foofa si baa ngi may dégg fi ñuy wax Daaru Jóob la. Te booba li ci doy war mooy ñun kese ñoo fa nekkoon, man ak sama rakk nga fa woon. Ay ayloo kenn ku ne togg ñaari fan. Man te booba sax sama rakk xale la, Abdou xale la, waaye mënut a togg, waaye man damaa togg sama ay pare togg ayam, dem tool taxani ñëw jàng.
Lépp ngir sàkku xam.
Waaw, nekk na fi at yoo xam ne man maay fàttaliku at moo xam ne xam ñun ñu ne ñëpp ay góor lañ. Kenn du gis kenn. Doo gis keneen. At moo xam ne bi ma ñëwee Tuubaa gis nit ñi dox man.